Ci programme modernisation des daara moom, loolu luñ ci war a gaaw la, ndax keroog dama déglu benn sëriñ daara mu wax lu am solo. Mu ne tey Sénégal, dëkk bu ndaw boo dem di nga fekk benn école wala benn classe sax, lu mu tuuti ñu tabax ko, te tabax bi en dur la, la fay jël ci xaalis kenn xamul ñaata la, mën na 2 à 3 millions, def ci ay table banc, jël jàngalekat di ko fay, di ko jox matériel muy liggéey. Léegi nag boo doxee 10 mètres wala 20 mètres wala 30 mètres nga jàdd fañ na daara la, nga xam ne nit diine yi ñoo fay jànge, benn mbaar la boo xam ne seng mën na ci kaw, ay ñax yu ko wër, mu leer la fa nekk ba la fa nekk matut 5000 francs wala matut 5000. Te loolu tey ñooñu tey boo amee doom ñoo lay tudd, soo dee ñoo lay jullee, problème boo am ci àdduna ñoom ngay woo. Sa doom sax bu tiitee guddi nga naan ma sëriñ bi mu ñaanal ko, ñu am lu ñu ko jox. Bu doom juddee ñu ne ko bindal toqantel mu njëkk. Donc sëriñ yooyu jar nañoo bàyyi xel. Loolu maa ngi lancé loolu vraiment ci gouvernement bi, ñu gën ko xoolaat ci effort yi ñu def ci wàllu éducation, ñu def ko aussi ci wàllu daara yi.